Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ku jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Waaw, suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mi ngi leen fàttali fu mu toll ci téeréem bi, ñu ragal ko. Maa ngi leen di fàttali, di fàttali saa bopp, ñu ragal Yàlla te topp Yàlla. Mbokk yi, ragal Yàlla ak topp Yàlla mooy lépp. Bépp kàddu bu nitu diine war a wax ak fu mu ko mën a waxee, mi ngi ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Yàlla ñi ngi koy ragal ci tereem yi, waaye ñi ngi koy topp ci ndigalam yi. Ragal Yàlla mooy li Yàlla santaane lépp nga di ko def nanga ko mane, nanga ko mane. Ya nga mënul nga jéem ba Yàlla xam ne mënoo, waaye tereem yépp nanga ko bàyyi. Tere yi nga xam ne amoon nga ci intérêt jiitu ngay xam ne Yàlla da koo tere, boo xasee xam ne ci tere Yàlla yi la bokk, nga suur ko, nga suur ko, nga suur ko. Loolu mooy taqwallaa. Yàlla fàttali nañu ba tàyyi maanaam taqwallaahi ci téere bi. Te diine lislaam jii nu nekk ay digle dong la ak i tere ak i waaraat. Digle yi dañ ko war a def yépp, yépp, yépp. Tere yi dañ ko war a bàyyi yépp, yépp, yépp. Waaye waaraate yi dañ cee war a nangoo waaroo. Alxuraan muy suur yooyu tem ay digle ak i tere ak i waaraate. Jullit warul romb benn nit ci yii te defu ci la ko war. Ndigal Yàlla topp la laaj, tere Yàlla bàyyi la laaj, waaraate Yàlla dañ caa war a waaroo. Bu nettalee mbooloo sàngam ne nii lañ fi nekkee woon, waaye fii lañ mujj, nga seet bu fekkee bëggoo mujj fañ mujj, ngay moytu nekk fi liñ fi nekkee woon. Suñu Borom moomu nag, luñ mën a wax ci moom, topp ko rek moo nu war. Topp ko dong moo nu war, te ci la suñ njariñ nekk. Ku lay digal lu baax te lam lay digal amu ca benn njariñ, war ngaa sawar ci topp. Ki lay tere loo xam ne tere ga lor ja ci yow dong la yem, war ngaa sawar ci ba ko. Te diine lislaam lépp ay digle la ak i tere ak i waaraate. Mbokk yi, gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, cant gu yàlloo ak jëmmi suñ Boroom ak julli gu gën a mag ci ndawam li mu doyloo yónni ko ci nun, ñu ngi am yéene yi fàttalente ak yéen ci lu jëm ci wormay juma, wormay juma. Wala dana wax juma di wax jàkk, waaye wuute gi bëriwul. Wormay masjid, bu dee arab masjid lay wax, mu ne wala masjid lay xool, mu ne al masjidul jaamia, masjid al jaamia, masjid boo xam ne li ñuy defee ci masjid lépp danañ ko fa def. Worma yi nag, mbokk yi, mënees ci ñàkk a wax, ndax bis bu set nga gis fi lu war a mën a tax nga ne danaa dellusiwaat ci wormay julleekaay. Ndax mënoo bis bu set nag, maanaam nga dagg say wax, wax ci dara, loolu mënoo ko. Li nga man rek mooy léeg-léeg nga jagleel ko xutbay boppam wax ci. Mbokk yi, fii nu nekk, bu Yàlla doon wàcc tey ci kaw suuf, bu Yàlla doon ñëw Tuubaa, fii lay dal, fii lay ñëw ñu fekk ko fi. Koñ bu nekk bu fa demee ca jàkka ji lay dem, ñu fa koñ bu fekk ko fa. Lu fa kër rafet rafet, lu boroom màgg màgg, Yàlla day ci néegam lay dem, du dem néegu kenn. Kon askan gi ñuy askan fii ak Yàlla war na ko mën a jox cër bu ëpp.
War naa mën a tax ñu fonk ko, teg ko fu ñu tegul benn néeg wala genn kër. Bu Yàlla wàccoon ci jumaa yi, ci jàkka yi, ci julleekaay yi lay dem. Bu soxlaa mbooloo, foofa lay dem woote ñu fekk ko. Loolu jar nañu fonk barab bi. Fonk nag boo ko waxee da ngay daal di xam ne day woo yu bari. Fonk dafa am lu mu laaj. Fonk daa am lu mu laaj. Boo nee fonk naa nangam sàngam, lépp luy laaj, lépp lu fonkeel di laaj, da ngay fexe bu matal yooyu. Da ngay fexe ba matal yooya. Loolu moo tax sax fonkeel mat. Jëlale naa la ne askan gi ñu ko askan ci Yàlla, nga xam ne néegu Yàlla, suuf ba mu daj, jàkka yeeg jumaa yi dong lañ fi woote, lañ fi tudde néegi Yàlla yi, buyutullahi alal ardi al masajid. Muy benn. Ñaareel ba nag, mbokk yi, gis nga julli gi ñu fi def, yow mi ñëw fii defe ko fi ak ko ko defee këram moom dong, bokku leen luñ leen di fay. Ka jullee këram moom dong, bu ko defee benn, ki dox ay tànkam dem ba ci mbooloo mu jullee fa, danañ ko fay 27 yoon. Loolu ëpp 27 ak benn, lu ëpp 27 ëpp 27 fois lañ ko multiplier. Kon dundum nit ki, bu fekkee seet nañ bi mu masooree ba kera muy tële wala mu faatu, li ko fi war ci ay julli, kiy julli ci mbooloo mi mooy njëkk a matal, mooy njëkk a matal. Ndax bu fekkee suba nga jullee ko ci mbooloo ma, ñu notal la ko 27 julli. Loolu du 3 fan. 3 fan yu tegal benn benn julli, 3 fan. Saa soo jullee ci mbooloo mi rek, genn julli am nga julli 3 fan. Tisbaar nga dem ci mbooloo ma, am nga 3 fan, yoolum 3 fan. Tàkkusaan yoolum 3 fan. Timis yoolum 3 fan. Gee yoolum 3 fan. Loolu ñaata fan la? 3 fois 3 fois 5, 15. Julli benn bis yi, 15 julli, maanaam julli 15 fan lañ la koy accordé. Mbokk yi, loolu moo gën a sakkan. Ah, loolu moo gën a sakkan. Te loolu la, amul benn téere boo xam ne wàññi na ko wala mu yokk ko. Julli kenn, julli genn julli ca mbooloo ma ëppe na julli yow dong 27 yoon. Loolu la ñëpp wax. Kon ba tey li war a mën a tax ñu fonk néegi Yàlla yi am na solo. Waxoon naa léegi nag ne fonk nag, fonk boo ko xas, buñ nee dangaa war a fonk dara, lépp lu fonk gi woote danga ko caa war a boole. Mbokk yi, bokk na ci fonk, fonk barab ba nga jëm, nga waaj. Nit ki buñ ko gisee muy solo, danañ xam fa mu jëm fan la, fonk na ko wala déet. Léeg-léeg nga gis kenn mu waaj ne: "Ah, kii de xam naa fa muy dem moom, xanaa da ngay génn dëkk bi." Fekk génnul dëkk bi, waaye fa mu jëm am na fu mu ko teg. Kon kii dem ca jumaa ja, kii dem ca mbooloo muy julli ji, war naa waaj. La muy waaj, bu ma nee weex moo gën, waaye kenn forcé wu. Weex nag mooy couleur bi lislaam tànn. Lislaam tànn na couleur bu weex. Ko mën a sol dem ci mbooloo ak loo mën a defi, moom moo gën a lislaam. Boo amul lu weex nag, solal leneen. Waaye ni mu tànne lu weex noonu la ŋàññi lu ñuul. Lu ñuul bënulu ko de, waaye tàmmuwu. Loolu julli war na koo xam. Buy dem ci julli ji mu sol lu weex bu ko amee. Bu amul lu weex mu sol leneen lu mel neneen. Waaye bu dee ñuul, bu lépp ñuul sax, na am sax yeneen gët. Waaye mbokk yi, képp ku dem ci mbooloo di julli, war ngaa fexe bu yóbbaale fa xet gu neex, xet gu neex. Li ngay sol, ni nga ko waajale, war ngaa fexe ba doo xeeñ lu naqari. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ war a roy ci diine ji, neewoon na ku fi lekkate laaj nañu fi bàyyi suñu jàkk, ndax laaj dafa xeeñ.
Laaj xet gi dafa foor. Mu ne ko fi lekkate laaj nang ñu fi bàyyi suñu jàkka yi. Mbokk yi, waxuma la laaj, waaye li mën a xeeñ ba sonal ñi nga dendal dafa bari. Gom goo xam ne bañ ko gomee wu wéeruñu ko ba mu wow sax day xeeñ. Am gis naa ci ko allergie koo xam ne kere daa mujj jóg dem, ndax bu jógutoon wóor na ko ne dana fatt. Te la ko ko def kam dendal moo sol lu ñu liggéey ba noppi fonk ko, gome ko, paase ko, waaye avant ñu koy paase wéeruñu ko ba mu wow. Waaye bëgguñu it buñ ñëwee ci jumaa ji wala ci julleekaay bi kenn di wane luy nuroo ak doyadal ñi ci des. Doyadal ñi ci des mooy yow gaawoo ñëw ba noppi bëgg a toog ci kanam di jéggal. Lool bokkut ci teggiini mbooloo. Même boo demoon ci mbooloo moo xam dañuy def leneen, nga dem di jéggal, du teggini mbooloo, rawatina bu dee fii ci néegu Yàlla bi. Sëñ Tuubaa day radiyallahu anhu, ba ñuy denc sunu maam ju baax ji, Maam Mor Anta Sali, ca ajag-jag la taxaw, ca fa mbooloo ma yem. Sëñ Mandumbe Maar Silla ma nga xam ne moo doon taxaw denc ba, ne ana Ahmadu, jege si. Mu ne ko fii baax na, maa ngi séen, fii baax na. Boobu lu mu jublu woon, baayam la ñuy denc. Te famille bu moo leen fa toogaloon, ndax ñu bari nekkuñu fa, même ña ko magoon am na ñoo xam ne ku fekk ñu denc bi. Di denc bàyyi jàmbur nag ne ko ñëwal jege si rek, loolu baax na. Waaye dane baax na, fii baax na te maa ngi séen. Mbokk yi, teggin boo ko amee foo dem danga ko yóbbaale. Teggin du lu ñuy bàyyi fenn. Boo dem armel ya yóbbaale ko. Mbokk yi, am na sax teggiini wanag. Teggiini wanag am na. Kon ay teggiin, sa mbubbum teggiin waroo koo summi booy dem fenn, fépp danga ko war a yóbbaale. Julli dafa war a am teggin ci lu mu dugg, kooku xool xam ne kii di am na teggin. Kon jéggat ci mbooloo mi nañ ko moytu. Waaye yonent bi ci boppam jàngale na ni Yàllay séddalee tuyaaba yu bisub àjjuma. Bu ñuy julli jumaa, yonent bi ci boppam moo jàngale ni ñuy séddale tuyaaba. Ba mu koy jàngale, mi ngi jëfandikoo ay rab, xaywaanaat yi la jëfandikoo. Dafa jël xayawaan bi gën a rëy muy gëléem, mu ne ñi njëkk a ñëw seen yool day toll ni gëléem, ña ca topp seen yool nag lay toll, aw nag, ña ca topp seen yool bëy wala xar, ña ca topp ganaar, ña mujj a ñëw yoolub nen la ñuy am. Salawatullahi wasalaamu alayhi. Kon ñëw gi ci julli gi yool yi ëppante na. Nit dana julli si delluwaat wëlisam fees dell ak tuyaaba, waaye nit dana ñëw delluwaat du yóbbaale dara. Bu yoree daal fu mën a dencum nen rek baax na, ndax yoolum nen lay am moom, ndax moo toog ba ay soxlaam mat, ba imaam yéeg ci fi muy xutbaa mu doog a ñëw. Lu bon bon dana déranger nit. Loolu moo tax yooyu lislaam fonkut yooyu, lislaam fonkut yooyu. Li ma doon wax ci teggin yi, am na ci loo xam ne gis naa ne tàmbali na saafara, damaa xamul lu ko dindi. Séenoon naa fee luñ teg ci sàppe yi, àjjuma ji weesu séen naa ko. Waaye lu mel noonu mbokk yi, bu ñuy julli lu toll ni àjjuma, nga xam ne jumaa ji bu fekkee dana fees, àjjuma lay fees, dañoo war a génne gaal googu ñuy def xaalis bi. Ndax amul place ci biir jumaa ji àjjuma bu ñuy julli. Même diggante jën, diggante poto yi nga xam ne dañuy tere ko fi sàppe fii, poto yi rëyut rëy goo xam ne boo fi tegee kii faaw nga yàqal kay sujjóot fe. Gaal googu boo ko tegoon foo ko mën a teg fii, da nga yàqal kii ci kanam wala kee ca gannaaw. Te gaal gi am na feneen fu mën a ne. Kon séen naa ko fee léegi, waaye gis naa ne toxal nañ ko. Rikk waaye nañ dimbalante ñun ñëpp. Kenn dimbalewul kenn, ku ci ne Yàlla ngay topp. Ku ci ne lii may wax fi ma taxaw ak li may def moo tax ma sañ ko. Bu dul loolu du ma ko sañ a wax. Maanaam sëñ Mbàkke de waxu ko, imaamu jumaa moo ko wax. Te daa war di wax lii doxal julli gi, daa war di wax lii matal teggi ni barab bi, ndax ñëpp mën cay jëriñ. Bu dul toon ak loolu du ma ko sañ wax, ndax mag du critique moroom. Lii sax du critique.
Lu ñu bokk la ñun ñëpp bëgg mu baax, ku ci ne war cee def la la ci war. Kon sàppe yi war nañ ko gën a fonk, war nañoo fexe ba sàppe yu njëkk yi mag ñi di ci toog. Saa soo xoolee suñ sàppe yi da nga gis koo xam ne palaasam ma nga ci gannaaw, ndax jàkkee yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, sàppe yi mag ñi nga xam ne dañuy jooxe ñoo njëkk a toog ci sàppe yi, ñoom lañuy njëkk wax may ñu ñëw. Jooxe mooy ki nga xam ne li muy def la koo war, farata la ci moom. Ñooñaay njëkk a toog, di toog, di toog, di toog. Bu ñu demee ba ñooñu jeex, ay gone yu góor des, gone yu góor yi joxe wu ndax julli waragu leen, ñooñaa ciy topp, ndax gone lu nekk nekk gone moo war a jiitu jigéen. Kon bu mag ñi jooxe matee, ñi nga xam ne dañuy naafile muy gone yi ñoo ci war a topp. Waaye mag ne fii, mag ne fii, gone goo xam ne day naafile nekk si diggante, meneen mag muy joxe nekk fële. Loolu mbokk yi manque d'organisation, te loolu ku ne ci noonu am na ci responsabilité. Sama bos nag mi ngi yem ci wax, sama bos mi ngi yem ci wax, ndax yilif moo fi kenn. Kàddu lislaam laay waxe, bu ma xasee wax ku ma ci mere fële am nga sukkur ma fay dégg Yàlla. Waaye sàppe yi war nañ koy gën a fonk. Genn gone bu mu nangoo toog ci kanam, wala boo toogee ba seen mag muy ñëw nga jóg may ko, kenn warul, yow yaa ko war def ñi ak ngir am tuyaabu, waaye kenn warul la ko wax. Bu ko defee loolu mbokk yi dëgg gu Yàlla la goo xam ne ku ko wax waxuloo ko kenn. Bu ko defee bokk na ci teggi ne barab bi ngay nuyu barab bi soo ñëwee, ñaari rakka yooyu ñu wax ne dañ koo kii, lu am solo la. Mbokk yi, barab bii bu néeg Yàlla bi, néeg buñ fi toppatoo ci kaw suuf, toppatoo néeg Yàlla bi moom. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba ñuy def li nu war suñu diggante julleekaay. Yàlla na nu ko Yàlla yombalal, taw fay xal nu, nangul nu. Allahumma amiin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyul ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, taxawu jumaa ji, taxawu julleekaay bi, taxawu néegu Yàlla bi, ñépp la war, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Kenn waru cee seetaan lenn lu war a def nga ciy xaar kenn. Loolu waxoon naa ko fi, gis naa ne amoon na njariñ lool. Yàlla na Yàlla boole yool bi, waaye dama koy waxaat, na nit ñi gën a jàpp ci néegu Yàlla bi, ci setal ko, ci taxawu ko, setalaale li ko wër bañ man faa tëdd. Loolu nag góor ñi jigéen ñi ñëpp ci am ci. Ku bëgg lu baax rek, bu la kenn jiitu ci néegu Yàlla ba nga ne ko ko defaral. Am na histoire l'islam mi ñu ngi ci nettali benn soxna boo xam ne dafa doon ñëw ci néegu Yàlla ba nekkoon Madina di ko toppatoo ci dundu yonente bi. Moom toujours mi ngi ñëw di bale, di fomp, di yëlëb basang yi ak di dindi lënd yi. Bis bu set du génnal, rawatina bu fekkee mbooloo fii ñëw. Yonente bi fonk ko lool. Benn bis nag mu am 3 fan yonente bi gisu ko. Mu laaj ko, mu ne ko: "Ah, moom kat dafa jiitu, faatu na de." Kañ la faatu? Ñu ne ko bërki démb. Defar nañ ko ba ma nga ñu denc ca Baqi gee. Waaye mbokk yi, xam nga ne ku jaral yonente bi, gannaaw buñ ko dencee ba noppi, mu ne nañ ma won barab ba. Daa njëkk a wax ne lu tax waxuñu ko ba lañ ko denc. Ne ko: "Ah, dañ laa bañoon a solo rek, te xam ne lañ fay def ñu ko mën a ngi fi." Mu ne leen nañ ma woon barab ba. Mbokk yi, bañ ko yóbboo ca barab ba, da koo julleewaat, bàmmeelam la julleewaat. Te jëf jëm tax mu ràññi ko mooy ñëw fonk gum fonk néegu Yàlla bi, daan ñëw di ko defar. Bokk tuyaaba jooju ba léegi manes naa am tuyaaba ju tol noona ci néeg, ndax néegu Yàlla yi dafay bari. Tuubaa li fi ne ci néegu Yàlla kenn xamul lu mu toll. Léeg-léeg nga gis ci néegu Yàlla boo xam ne la ko wër kenn xamul lu muy nuru. Waaw, te loolu nag bépp jullit bu ko xam am nga ci responsabilité, ñépp a ko war a topp. Yàlla war na koo jar, sunu tuyaaba ju ñuy dugal ci suñu mbuusi bopp war na koo jar.
Ah, war na koo jar. Waaye man daal sàpp yi daal bëggoon naa ñu gën koo toppatoo. Ndax noonu ma waxoon ne jàkka yonente bi noonu la meloon. Mag ñi nga xam ne dañuy jooxe seen farata ñoo daan njëkk a sàpp. Bu ñu sàppee ba jeex, gone yu góor yi ñëw topp ci. Bu gone yu góor yi jeexee, jigéen ñi doog a ñëw. Te jigéen ñi dañuy bëgg ñu wut fuñ làqutu ba góor ñi taxawal, nga xam ne kenn dootu des. Gis nga lislaam moo fiir, waaye fiiraange gi ci lislaam jamono mi ngi koy doog a xam. Gis nga loo fiir rek doyut, loo fiir doyut. Mooy Yàlla gi góor yu jigéen mën a def, loo fiir rek doyut. Yàlla bu fekkonte ne bëggoon na góor yu jigéen jaxasoo fenn, mu nangu ko fi. Te ñoom dañ daan wax, jamono yonente bi dañ daan wax jigéen ñi làqatu fenn. Booba jàkka bariwul, kenn mënul tere jigéen ñi jàkk ku bëgg a julli si na doon mag wala bu dee gone it na muur ba ne man laj ba ak ngoneem bu mu feeñ. Waaye kenn mënu leen ko tere, dañ koy organiser, dañ leen di toogloo barab ba góor ñi kàbbar nga xam ne jub nañ fekk kenn dootu gestu, jigéen ñi doog a ñëw. Te buñ ne asalaamaaleykum na góor ñi, ñu jigéen ñëpp yël bu dem balaa benn góor a gestu di leen gis. Foofu la fiiraay ak lislaam yegg. Te mbokk yi, fiiraay googu defar na lu bari. Fiiraay googu defar na lu bari. Boo demee ci kër yi nga xam ne boroom kër yi ñu ngi góorgóorlu di sàmmonteeg yenn yar yi, am na yoo xam ne du fa xew, am na yoo xam ne du fa xew, am na yoo xam ne ku fa yaroo doo ko xam. Ñun suñ kër yu mag yi, da nga daan nekk ci kër gi ak sa yaay, waaye boo ko bëggee gis da ngay làq sa yaay jële jur. Da ngay wut ay waxtu yu dal nga roccee ko am foo jaar dem gis ko boo ko soxlaa. Waaye doo mukk baagante ci kër gi. Te fi nga dëkk, fi nga juddoo, xam nga ki fi juddoo gannaaw mooy def loolu, ki fiy jàng si wala gan gi. Ah, da nga daan nekk ci kër ay fan doo gis jigéen. Jigéen ji bu noppee, bu toogee bu noppi, góor la ñu yebal mu jëli ko, góor bu dëkk ci kër gi jëli ko indi, bu noppee mu delloo bool bi. Mbokk yi, loolu fiiraay bi lislaam ëpp na loolu, ndax looloo ci kër gi la, waaye lislaam day fi ba fii ci biir jàkka ji. Loolu nag jàmm rekk la ak salaam. Bu ko defee, am na lu mu bëgg a fàttali. Suñ jaamu Yàlla yi ñuy def, nañ ci boole suñ njaboot. Dafa laajoon këru jullit goo dugg fekk jàkk ci biir. Am néeg boo xam ne jàkk lañ koy jagleel, mën naa nekk sax saal ba. Ñu wut fay sijaada, bu julli jotee borom kër gi wootee, ñu ne ci kër gi ñëpp dem julli ji. Yow bi nga xam ne xale bu góor nga, dangaa luye sax ci kër gi, dëkkoo fi, benn néeg nga fi am, sa néeg boobu war nga faa wut ab zaawiya, ruq boo xam ne fa ngay tegu sijaada ak sa Alxuraan ak say ñaan. Mbokk yi, lépp lu nit dugg war na caa sédd Yàlla. Boo fàttee Yàlla cey, bu la fàttee une seconde nga xam. Kon Yàlla ëpp nay fàtte. Yàlla na Yàlla dimbale ban koy sóoraale fu mën ñu toll. Loolu rek moo nu jig. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.